Salut les amis, ziar naa leen bu baax a baax, dal leen ak jàmm ci seen podcast Wolof Tech bi leen di jox lépp lu jëm ci wàllu informatique ak nouvelle technologie, maanaam xarala yu bees yi ci kàllaama wolof. Alors tey nag ñoo ngi ci suñu saison 11, épisode 13. Alors c'est vrai que am na ñu bari ñoo xamante ni ñu naan alors saison 12 lañ nekk wala saison 13. Alors je vais damay préciser juste que ne saison 12 bi dañ ko defoon pour élection présidentielle yi, tu vois, mais élection présidentielle yi jeex na, dañuy reprendre suñu saison 11 bi nga xamante ni dañuy dérouler li nga xamante ni ci lañ nekkoon, maanaam waxtaan ci lépp lu jëm ci wàllu média ak yu demee noonu. Donc loolu moo tax nag tey nag ci émission bi ñu war a waxtaanee benn plateforme bu ñu naan Sen Mix Master. Alors benn sénégalais moom moo ko créé pour jàppale bépp artiste musicien, maanaam ki nga xamante ni dafay wëy wala ki nga xamante ni dafay defar lu ñuy wax ay instrumental. Donc xam naa gars yu bari xam ne lan mooy instrumental, surtout rappeurs yi ak gars yi demee noonu. Alors daf leen di jàppale ngir ñu mun a def li nga xamante ni moom mooy masteriser, ñu mun a masteriser ci nu mu gën a yombee seen création musicale, maanaam seen wëy yi wala seen instrumental yi nga xamante ni ñoom ñu ngi koy créer. Donc ki ñu invité nag moom moo créé plateforme bi, maanaam Sen Mix Master, mu tudd Boubacar Djiba. Ñu war a waxtaan nag ci déjà lan mooy mastering, ñu war a waxtaan ci plateforme bi mu créé, naka la ko créé, ñu war a waxtaan ci point yu bari yoo xamante ni je pense que dina leen intéresser trop trop trop. Alors Boubacar, dalal ak jàmm suñu podcast Wolof Tech.
Jërëjëf, jërëjëf, merci si introduction bi ak si invitation bi. Kontaan naa trop pour ñëw fii tey waxtaan ak yow ak waxtaan ak sa communauté ci plateforme bi nga xamante ne moom mooy Sen Mix Master.
Merci beaucoup Boubacar, et je pense que émission bi ni ñu ko organisé, c'est dafa rapide tellement que tu vois, voilà, mais je pense que yéen ñëpp di ngeen aimer li nga xamante ni di ngeen bëgg li nga xamante ni fas nañ leen ko indil tey, maanaam waxtaan ci plateforme bi nga xamante ni mooy Sen Mix Master, parce que Boubacar am na lu bari lu mu ñu war a raconter, je pense, ci plateforme bi, n'est-ce pas?
Waaw, loolu moom am na.
Mais Boubacar, j'espère que xiif bu sonalu la tey.
Non, alhamdulilah.
Alors Djiba nag, xaw ma kan moo ko war a tooñ wala genre demee noonu.
Koor gi moom dañ koy gérer.
Waaw, man sama mbokk séeréer yi lay tooñ souvent ci koor gi, mais xaw ma Djiba nag kan moo ko war a tooñ, mais bon, on verra tey ndax ci suuf lay wax wala dina wax ci kaw quoi. Allez Boubacar, allez, on y va. Donc suñu épisode tey bi, maanaam waxtaan ci plateforme bi nga xamante ni moom moo tudd Sen Mix Master, nga xamante ni benn doomu sénégalais moo ko créé, ñu koy wax Boubacar Djiba. Allons-y. Alors li nga xamante ni nag moom la ñu war a waxtaanee tey moo nekk Sen Mix Master, mais laata ñuy dugg ci débat bi, waxtaan ci li nga xamante ni mooy plateforme boobu noonu ñu créé, maanaam Boubacar moo ko créé, dañuy bàyyi Boubacar mu wax ñu tuuti ci jaar-jaaram, wax ñu rapidement moom mooy kan, comme ni ñu koy defee saa su nekk ci émission Wolof Tech, pour permettre auditeurs yëpp ñu xam ki ñu dalal tey moom mooy kan. Allez Boubacar.
Waaw, yaakaar naa ne pour wax jaar-jaar bi dañ koy tënk rek.
Ok.
Parce que soo xoolee, nekk naa koo xamante ne yàgg naa évoluer ci milieu musique, mais en tant que compositeur, beatmaker ak ingénieur de son. Donc ça fait des années que may liggéey ci secteur bi, di def ay beat, di accompagner ay artistes, di aussi dimbali bu baax tamit artistes yi ci seen stratégie, seen carrière ak yu demee noonu. Te en même temps tamit consultant la tamit ci wàllu industrie culturelle et créative ak wàllu musique, parce que damay liggéey ak dëkk yu bari maanaam ci fànn boobu. Mais ci beatmaking, wax dëgg fa Yàlla, si la commencé. Te bi may commencé, je me souviens, I mean peut-être que loolu moom gars yi use yenn logiciels yi ñoom dinañ ko comprendre. Xam nga, man FL3 laa commencé.
FL Studio.
FL Studio 3.
Ah, cool.
Donc ça date de très très longtemps. Utiliser naa FL, après ma commencé, bon, en même temps Commencé woon naa di utiliser eJay ay jamono jamono, xam nga, ay parce que eJay c'était plus avec des boucles de samples et tout, yooyu jéem a peaufiner sa son et tout. Mais daanaka FL laa gën a truc, moom laa gën a développé, moom laay liggéeyee jusqu'à présent. Teewul tamit, xam nga, maay liggéey ak yeneen logiciel, que ce soit Logic wala Pro Tools wala Cubase. Mais daal li gën a am solo mooy nekk naa koo xamante ne maanaam je suis un passionné ci wàllu musique ak wàllu technologie. Te tamit jot naa tamit liggéey ak ay artistes, parce que maa ngi fàttaliku 2013 si la produire son wu Esprit Noir ak Black M bi ñuy wax Skyfall.
Black M, man Black M noonu.
Ah, Black M bi ñëpp xam rek, Section d'Assaut ak Esprit Noir.
Ça c'est cool ça.
en France. Xam nga, donc bi ma defee son boobu sax, ñu bari mënuñu woon gëm ne que benn Sénégalais lambda moo ko liggéey quoi. Xam nga. Teewul nag bi ma liggéeyee son boobu tamit, après bon, vu que dama signé woon ci benn maison d'édition, Osman and Miller, xam naa ne ñi déglu ñu si bëri dinañ xam ku mel ni Spike Miller, maanaam nekk na benn producteur français bu mag boo xamante ne à un moment donné moom laa doon liggéeyal. Grâce à moom ak Osman, nu mu tudd, son collaborateur la te mu tudd Kamal, grâce à eux si laa def placement bi ak Esprit Noir. Après si dañu job tamit si yeneen projet, les projets de Psychiatre de la rue, xam nga, ak ñoom Soprano et tout, ak tamit d'autres projets yoo xamante ne jot nañ ci liggéey. Mais comme li ñuy wax, nekk naa koo xamante ne I mean, des fois je fais profil bas, te man si li may concentré wu mooy liggéey, résultat. I mean, bëriwuma bruit, donc lépp lu may def damay xool naka laa ci gën a mën a amee benn impact bi. Xam nga, te maay fàttaliku son boobu bi ma ko defee, wax dëgg fa Yàlla, gars yu bëri mënuñu ko woon gëmee, parce que jamono boobu c'était pas évident. Xam nga, nga nekk un jeune lambda ici, xam nga, de Dakar, xam nga, jamono boobu maay fàttaliku, I mean, j'étais à Thiaroye. Ndeysaan, bi may wax gars yi ne que ouais, on a fait le placement et tout, gars yi ne ma non, mais ay non, loolu moom mënul nekk quoi.
Ah oui, ça c'est sûr.
Xam nga rek, xam nga rek, pour jéem a pousser nit ñi nekk fépp foo mënti nekk Ci àdduna bi, maanaam mën nga liggéey te mën nga atteindre ñi nga bëgg a atteindre quoi.
ci àdduna bi. Macha Allah.
Te si kaw loolu, fekk na bien avant man en fait bokk naa ci communauté SoundClick. I mean, SoundClick nekk na plateforme, waa plateforme bi nga xamante ni moo gënoon mag avant BeatStars. Il y avait SoundClick. SoundClick foofu la gars yi daan dem, même label yi gën a mag foofu lañ daan dem di jënd ay instru ci bi. Donc man j'avais créé un compte VIP foofu, xam nga, di upload samay son, xam nga, si laa doon jaay sama yenn beat yi ak yenn artistes yi ñi nekk États-Unis, ñi nekk France, ñi nekk Canada. Donc j'avais pretty much benn réseau boo xamante ne jotoon naa ko tissé daan ak sama communauté. Donc loolu yëpp tamit, expérience boobu yëpp poussé ma ba ma ne non, de toutes les manières on est dans une phase boo xamante ne foog ñuy innover, foog ñuy def ay recherche, foog ñuy, parce que tamit foog nga xool yow li ngay jànkonteel souvent ci ay jafe-jafe, wala nit ñi li ñuy jànkonteel ci ay jafe-jafe, pour nga mën a indi ay solution. Te soo xoolee sax, dañuy dem ba benn moment, man maay fàttaliku, parce que Full Sail University moom laa bëggoon jàngee quoi. Donc te ko xam Full Sail xam na ne c'est une école excessivement chère, mais teewul à chaque fois je me disais comment, maanaam naka laay def ba maanaam indi benn solution ba nga xamante ne dinaa mën a comprendre les enjeux de tout ce qui est maanaam ci monde audio bi quoi.
Ouais, si si.
Donc si la c'est, xam nga, YouTube, la plus grande école au monde, tu vois.
Xamante ne lépp loo bëgg a xam nga xam ko. Peut-être tamit li ma may chance mooy je suis bilingue. Université Cheikh Anta Diop laa jàngee, foofu laa amee sama master en civilisation américaine et littérature. Donc loolu may na ma maanaam mu gën a facile ci man, may mën a comprendre yenn yi, may mën a suivre yenn
Yenn Yenn cours en ligne, parce que Contenu yu bari c'est en anglais, donc c'est hyper important.
vidéo yi en ligne. ak yenn cours yi. Exactement. Ba pare cours yooyu yëpp, c'était des cours en ligne wala des forums wala des émissions, xam nga. Mën naa si joxe benn boo xamante ne peut-être les connaisseurs, les vrais connaisseurs, ñoom dinañu xam Dave Pensado's Place. I mean, ku xam Dave Pensado's di nga xam ne que moom il fait partie des meilleurs ingénieurs au monde, tu vois. I mean, soo xoolee ci même aux États-Unis, xam nga, moom mooy gérer presque mastering wala mix yi gën a mag maanaam pour yenn artistes yi foofu, sans pour autant citer de nom, mais teewul ñooñu ñëpp ngay dem ba xam ba après Yàlla def tamit, xam nga, ma tombé ci ku mel ni Irko, benn Grammy winning engineer, moom tamit ñu tissé des relations et tout. Ba après bi ma lancé benn plateforme bu tudd I Produce I Direct, nga xamante ne dama bëggoon nit ñi, ay nit ñu mel ni ñoom di ñëw di partager seen savoir-faire ak seen connaissance, xam nga, ak yenn jeunes yi au fait fii. Donc si la am ñu bëri ñoo xamante ne exemple Irko boobu moom moo mixé woon albumu Kanye West bi Donda. Comprendre te teewul, xam nga, man maa ngi fii Sénégal, tu vois, teewul. I mean, ku ma bëgg waxal, alhamdulilah, peut-être.
Non, je vois.
Yàlla
C'est hyper intéressant.
Yàlla mooy def loolu, mais da ngay nekk nit koo xamante ne da ngay ne àdduna bi toll na foo xamante ne soo xamee li nga bëgg ak soo xamee ni fi nga koy jaaree, di nga mën a wax ak nit ñi ba ñu mën a intéressé wu ci li ngay def.
That's great.
Donc xam naa ne daal bëri na, mais bàyyi ma yem foofu pour le
Loolu c'est hyper Non, en fait je sais que tey bu ñu doon waxtaan ci sa jaar-jaar, et je sais que depuis très longtemps yàgg na, bu ñu doon waxtaan tey ci sa jaar-jaar du jeex, parce que bëri na yoo xamante ni def nga ko. Et je pense que loolu moo tax à chaque fois bu ñu invité benn nit, ñu koy permettre ñu koy ñuy bëgg sax moom mu wax ñu jaar-jaaram, pour que yeneen jeunes yi nga xamante ni ñu ngi yëngatu ci domaine boobu mën a gis ne mën na nekk, c'est possible. Donc li ma jàpp ci sa li ma retenir ci li nga wax mooy autodidacte bi, tu vois, c'est-à-dire jàngal nga sa bopp, xaaruloo dem ci ay universités yu mag pour mën a accéder au savoir, mën a jot ci xam-xam bi.
Non.
Donc tey am na ay canaux yu ñu tegal yu ci mel ni ay internet, nekk na loo xamante ni du loisir kese lañ ci mën a def, du waxtaan kese lañ ci mën a def, mais mën nañ ci jàng, parce que xam-xam yu bari moo ci nekk. Donc permettre na la aussi nga mën a am ay link, maanaam am ay xameel yoo xamante ni donte nekkuñ Sénégal, mais ñu ngi ci àdduna bi yëpp, donc nga mën leen xam à travers technologie yu bees yi, maanaam internet. Et loolu day dëggal encore une fois njëriñ bi nga xamante ni moom la xarala yu bees yi am. Alors Boubacar, je pense que.
Te soo xoolee, dogguma la sax de. Mais doo xam dafa am benn étape bu important. Parce que à un moment donné, xam naa gars yu bëri ñoo ngi doon dégg Vas-y Musique, Vas-y Musique. Parce que dama lancé woon benn label boo xamante ne te jusqu'à présent ça existe, c'était pour développer des talents en fait. Man, je suis une personne boo xamante ne damay repérer nit, xam nga, xool naka laa koy développer. Est-ce que comprendre nga? Te teewul, xam nga, avec beaucoup d'artistes yoo xamante ne on a eu à les accompagner, xam nga, pour ñu mën a développer seen carrière. Te si kaw loolu sax, man dem na ba à un moment donné am naa opportunité liggéey ak ku mel ni Sénégalo-Gambien boobu nga xamante ne ay jamono moo ngi tudd Marie Ndiaye, nga xamante ne Akon à un moment donné moo ko repéré woon, xam nga, signé ko Hitlab, après moom mu signé Universal Sweat, tu vois. Man bokk naa, man en fait maa nekkoon derrière toute sa pénétration maanaam dans le marché sénégalais, tu vois.
Macha Allah, macha Allah.
Ak tamit
Non, je pense que loolu sax benn point bu am solo la boo xam ne bëgg naa ci wax, ñu wax ci après, mooy sa relation ak marché sénégalais bi, pour jéem a xam lan mooy sa relation ak ñi nga xamante ni ñu ngi liggéey tey ci biir ci Sénégal. Sama xel mu ngi dem ci Primus Beat ak gars yi demee noonu, tu vois. Non, mais dinañ ci waxtaan léegi nii. Mais en fait dama bëggoon ñu dem ci benn point boo xamante ni je pense que point bu am solo la, parce que bu nit ñi aussi dañu déglu, baax na ñu xam ni li ñuy wax lan la.
Parce que comme ni ma koy waxee souvent, podcast bi dafa nekk loo xamante ni pour ñëpp la, maanaam ñi nga xamante ni xam nañ musique, xamuñ musique, ñi xamul technologie, ñi ko xam, donc ñëpp ñoo ci mën a bénéficier wu. Donc kon première chose bi ñuy def mooy première question bi ma la bëggoon laaj sax déjà mooy lan mooy mastering? Rapidement nga wax ñu lan mooy mastering.
Waaw, rapidement, xam nga mastering soo xoolee moom mooy étape bi mujj bi nga xamante ne moom ngay peaufiner, maanaam moom ngay defaree, leeralee, seetalee maanaam sa musique ba nga xamante ne dina mën a dugg ci n'importe quel support, maanaam support boo ko mënti dugal dina sonner maanaam ci anam yu mucc ayib daal. Te soo xoolee mastering nekk na loo xamante ne maanaam lu délicat la, lu délicat loo xamante ne soo ko ratee rek maanaam raté nga sa maanaam sa musique wala sa son. Te foofu soo xoolee di nga fa def ay technique yoo xamante ne égalisation la, di nga def ay limiteur, ay compression, xam nga, ay spatialisation, donc yooyu yëpp, xam nga, ay tout ce qui est dynamique et tout. Mais ci gàttal daal mooy étape bi mujj bi lay permettre ngay déglu musique bi, ngay ne ngay kontaan, muy neex ci sa nopp ba ngay dégg weccit yëpp, maanaam ba mu set wicc ci sa nopp, maanaam ci fréquence yi gën a baax daal.
Macha Allah. Non, je pense que réponse bi nga joxe nii réponse bu am solo la, mais man lay wax aussi ne la man nekkoon naa beatmaker, ah, apprenti beatmaker ci sama vie bu yàgg. Waaw, alors am na temps yoo xamante ni temps yi ma nekkoon lycée, je pense que je m'étais intéressé woon naa beaucoup ci affaire yu demee noonu. Man demee FL Studio laa doon commencé, ay ñoom ay Reason, ay Cubase, genre demee noonu. Donc yooyu la utiliser di côti côti et je pense que am na temps yooyu, jamono yooyu, ay 2000, 2004, 2003, tu vois. Donc dañoo nekk di laal affaire yu demee noonu, tu vois. Et bu ñu naan dégg ay mastering, dañ naan dugg internet. Temps yooyu internet jafe na, cybercafé lañ naan dem pour xool mastering nan lañ koy defee, tu vois, ak yu demee noonu. Mais je pense que c'est une chose boo xam ne bu am solo la, comme ni nga ko waxee ci musique, parce que man exemple bi ma mën a jox pour auditeurs yi ñu gën a ko comprendre mooy mu ngi mel ni développeur internet bi, développeur site web bi. Soo développé sa site web ba pare, da ngay bëgg sa site web mu responsive, maanaam mu mun a adapté wu ci device yëpp, maanaam boo yoree téléphone portable, boo yoree tablette, boo yoree machine bu ngand, ordinateur écran bu rëy, nga fexe ba site web bi nga développé mu mun a adapté wu ci support yëpp, maanaam téléphone yeeg tablette yeeg lépp. Donc noonu la mastering mel aussi. Mun naa joxe aussi beneen exemple, mu ngi mel ni oto, tu vois. Boo defaree sa oto ba pare, mécanicien yi, gars yi, constructeurs yi defar mécanique bi ci biir pour poser affaire yi, dugal lépp ba mu baax, tu vois. Donc je pense que beneen étape bi mooy fexe embellir oto bi, def ci essence, tu vois, huile bi mu mun a rouage yi gën a neex, tu vois, peinture ko, carrosserie bi. Donc loolu yëpp mun nañu wax ne mun nañ joxe exemple que ne moom mun nañ ko joxe exemple comme mooy mastering boo defaree sa produit ba pare. Donc comme ni nga ko waxee noonu ci wàllu audio bi, mooy nga fexe ba ñëpp mun ko dégg ak device bi ñu mënta yor. Je me souviens temps yooyu noonu, sama problème, anecdote bi, xam naa ne am na ay copains yu may déglu, ku ci mel ni Pape Ali Sy Passy mu may déglu. Des fois dañ daan nekk ci suñu chambre, ñu créer benn beat ba pare, defar instrumental bi, defar enregistrement yi ba pare, mais suñ demee concert daal, buñ ko dégloo day mel ni ay pot quoi, tu vois, duñ xam lan lay niru, tu vois. Wala des fois bu ñu ko defee ci téléphone yi wala ay AirPod yi, mooy suñu kii, bu ñu ko dégloo duñ xam lan lay niru. Te pourtant bu nekkee ci chambre bi def ko ci studio bi, tu vois, dafay baax quoi, affaire bi daal ñu jaaxal, tu vois. Mais je pense que tey jii nii, voilà, ñu ngi gën a comprendre lan mooy mastering ak yu demee noonu. Alors Boubacar, yow nag nga créer benn innovation boo xamante ni mooy dimbale nit ñi pour ñu def mastering boobu. Rapidement, est-ce que mën nga ñu expliquer innovation bi nga def, ça consiste à quoi, lan la exactement, mais aussi naka la la xalaat boobu dikkalee?
Waaw, soo xoolee innovation bi, Send Mix Master la tudd. Plateforme la boo xamante ne dalay permettre nga masteriser maanaam sa musique wala sa contenu bi nga am ci anam yu mucc ayib, maanaam te ñuy utiliser maanaam technologie bi nga xamante ne moom mooy intelligence artificielle, machine learning, waaye tamit ak li ñuy wax nopp, parce que nopp bokk na li nga xamante ne moo gën a important ci wàllu musique, maanaam dégg-dégg bi.
Donc nekk na loo xamante ne du benn machine wala du benn disons ay son yu bari yu ñu dajale. Maanaam loolu, xam naa ñiy def intelligence artificielle ñoom dinañ comprendre langage boobu, langage yu dataset. Donc soo xoolee li ñu def mooy à chaque fois man dama doon gis artistes yu bari dañ doon am problème pour def seen mastering, te chaque fois ñi dañ ma doon laaj: yow sa son yi nooy def ba mu leer, nooy def ba mu kii? Donc foofu tamit mu gën ma pousser man may def ay recherche, may def ay recherche. Donc bi may commencer di def samay recherche et tout, ma gis ne que àdduna bi toll na foo xamante ne technologie bi day avancer. Te nag ma ne ñun nekk nañ dëkk boo xamante ne bon tamit Afrique nañ nekk, mais teewul tamit ku dëkk bu mel ni Sénégal, soo xoolee plus de 70 wala 80 % artistes yi, maanaam artistes yi amuñu accès ay studio de mastering yoo xamante ne yu qualité la. Te su fekkee ñoom amuñu accès ci studio yu mastering yu mag yooyu, des fois mën nañu dem fay ñu defal leen mastering. Des fois ñenn ñi mën nañu bañ a am xaalis bi pour fay yenn coûts yi ci yenn ingénieurs yi. Des fois tamit mën nga dem ci yenn studio yi, ñu ne la dañ lay masteriser, ubbi la, yokkal la compression, benn limiteur, xam nga, dynamique bi tuuti, pare si, comprendre. Donc yooyu yëpp nekk loo xamante ne dama ko gëstu, gis ne que lii daan am na solution bu ñu mën a apporter. Te gëstu bi maanaam nekk naa ci pendant presque 5 ans may def recherche, di contact. Waaw, def naa ci, yàgg naa si liggéey nag, yàgg naa def ay recherche yu bari sax, parce que bi may commencer daanaka am na plateforme boo xamante ne moom bi mu commencé nag ci di yëngu ci wàllu mastering instantané, ñoom ñu ko commencé ci monde bi, ñoom LANDR nañ tudd. Maanaam soo xoolee L la ANDR, maanaam mooy left and right.
Ok, ñoom ñoo njëkk commencé def mastering online.
Waaw, ñoom ñoo njëkk commencé def mastering instantané ak di utiliser ay algorithmes et tout.
Ok.
Bi ma gisee tamit, parce que maa ngi doon gëstu. Maa ngi doon gëstu, maa ngi doon xool, maa ngi doon jéem a utiliser sax seen plateforme. Ma gis ne que ñii ñoo ngi ciy avancé bu baax. Te à un moment donné ñoom tamit même bi ñuy commencé peut-être ak maanaam stade bi ñu àgg tey àgguñu fa woon, parce que tey dem na ba nekk benn plateforme boo xamante ne incontournable, boo xamante ne wax dëgg fa Yàlla amin moo ngi def ay liggéey yu mag te moo ngi dimbale artistes yu mag maanaam ci àdduna bi. Ma xoolaat parce que gis tamit am beneen plateforme bu tudd eMastered.
eMasters, ok.
Waaw, ma gis mu tam am beneen bu tudd BandLab. Après le BandLab ñëw ak am na yeneen sax yoo xamante ne amin juddu na ci diggante bi. Après ma ne si laa jéem a commencé nag di contacter yenn nit ñi, xam nga, yenn fondateurs yi même. Xam nga man moom dama sopp.
Ah ouais, si, mais c'est bien quand même.
Damay dem ba damay contacter sax, xam nga, gars yi defar kii yi daan, xam nga, seen yenn ingénieurs yi wala seen yenn développeurs yi et tout.
Curiosité la quoi.
Contacter leen ñenn ñi pour jéem a comprendre. Gars yi, nag ngeen def, ndax ngeen kii, ndax ngeen kii et tout. Naka nañu mën a def ba liggéey et tout. Ñenn ñi, c'est vrai, ñenn ñi dañuy réticent. Yombul woon parce que ñu si bëri bëgguñu woon maanaam partager peut-être yenn information yi wala expliquer yenn yi. Mais au fil du temps man ma gën a continuer ci sama recherche. Ma dem ba gis ni que toll naa foo xamante ne am na ñu ma ci mën a liggéeyal, ñoo xamante ne wax dëgg fa Yàlla seen xam-xam tamit màcc na ci loolu. Ñi ay ingénieur lañ. I mean, ñii c'est des gens reconnus dans maanaam ci domaine bi ñu nekk. Ma ne non, lii tamit occasion la tamit man idée bi ma am ma mettre ko maanaam en truc en Ma mettre ko en pratique daal, maanaam ma jëmmal ko. I mean, si lañu commencé xool yenn techniques yi, xool yenn nu mu tudd, fréquence yi, xool yenn amélioration yi nga xamante ne dinañ ko mën a def ci suñu modèle. Léegi nag ma ne nañu xool tamit ñun naka nañuy liggéeyee tamit, comme li ma la wax, parce que àdduna bi toll na foo xamante ne foog nga xool ñoo xamante ne seen xam-xam màcc na ci li ñuy def, nga constituer benn équipe. Donc si laa ne non, lii moom faaw ñu am benn équipe boo xamante ne dina ci mën a liggéey bu dégg bëccëg. Ñu ciy xalaat développer plateforme bi, xam nga. Donte nag après man bokk, I mean, jotoon naa def formation, xam nga, def web development, xam nga. Donc site bi yëpp bokk naa ci ñi nga xamante ne développement bi yëpp ma de bout en bout ba maanaam def naa ko. Donte nag am na yeneen code, yeneen kii yoo xamante ne wax dëgg fa Yàlla am naa ci team boo xamante ne ñoom ñoo ci nekk. Donc loolu te loolu, xam nga, maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Ñoom moom ñoom dinañ xam seen bopp et tout. Xam naa ne moom liggéey bi yombul woon parce que jël nañ temps di def ay recherche, di kii bi di am ay bug, di am ay.
Ah oui, toujours c'est comme ça, ouais.
Muy metti quoi, muy metti.
Si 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 si.
Après soo xoolee leneen, beneen fànn bi ci gën a intéressant mooy dañ dem ba dugal si maanaam paiement mobile yi.
Ah waaw, je l'ai vu.
parce que Dañu dem ba benn moment ñu ne ñun Afrique wala Afrique mooy suñu marché tamit. Sénégal nañu commencé gaa, mais waruñu maanaam umpale ne que ñu bëri amuñu maanaam carte bancaire, donte technologie baa ngi développé wu, fintech baa ngi fii, I mean, am na ay solution yu bëri yu, I mean, yoo xamante ne nit ñi, maanaam jeunes yi, ñoom ñoo ngi koy teg, mais teewul ba léegi suñu taux de bancarisation ba léegi dafa Maanaam Dafa des bu baax.
Dafa des quoi. Dafa des.
Léegi ma ne ñëpp xam nañ ne que fay ak sa téléphone ak maanaam opérateur yi ñu xam ñoom nekk na solution. Ma ne non, loolu faut intégré ko, te loolu moo de nekk tamit suñu différence ak yeneen plateforme yi, ak tamit maanaam côté paiement bi, mais tamit soo xoolee côté développement, côté qualité bi tamit, parce que li ma lay wax, maanaam gëstu bi dafa poussé ba nga xamante ne ñenn ñi nga xamante ne ñoo ci doon wax ak ñoom sax dañ dem moment ñuy dem di def ay comparaison ak yenn plateforme yi nga xamante ne existé na ba pare.
Ok, ñoo nekk dans le monde quoi.
Maanaam Dans le monde.
Si si.
Pour ñu xool ñun naka nañuy mën a jauger suñu bopp ak fan nañuy nekk. Te wax dëgg fa Yàlla, bi ñu defee test yi ba après sax am ay ingénieurs yoo xamante ne localement fii, ay beatmaker, xam nga, ku mel ni wax nga ko sànq, Primus Beats, ay ñoom Samuel, ay ñoom Paul Buxaay, ñoom Jës, ñoom bëri nañ daan, ay ñoom Lil Bugs, bëri nañ wax dëgg fa Yàlla. Ñoom ñëpp biñ ko testé, ñoom ñëpp dañ ma ne non mais attends, lii machine moo nekk ci ginnaaw wala nit moo nekk ci ginnaaw?
Macha Allah, ça c'est loolu mooy travail boo xamante ni c'est très bien fait.
Exactement. Exactement, parce que nit ñi dañ ma doon ne ñun souvent problème bi ñu doon am ak yenn plateforme yi mooy dañuy dugal suñu son, mais lim la koy joxee du kii daan, maanaam du doon qualité ñun bi ñuy bëgg, alors que fii dañuy dugal, ñu gis ne que étape yi muy def yëpp, maanaam Logique la.
Da nga koy gis quoi.
Voilà, étape yoo xamante ne yow da ngay gis nga ne kii, nga ne ah, machine baa ngi def compression, moo ngi def équalisation, moo ngi def spatialisation.
C'est-à-dire di nga xam yan traitement la def ci sa fichier audio quoi.
Exactement, traitement bu ne yow di nga xam ba nga xamante ne après yow da ngay am yow sa fichier original, mooy fichier bi nga dugal, ak benn fichier boo xamante ne mooy master bi, naka lay sonné, maanaam naka lay mel.
Si, parce que man bi ma defee test bi, j'ai vu que am na benn partie preview Mooy fichier bi nga dugal ni mel, maanaam avant ñuy def traitement bi ak preview traitement bi, tu vois, bi ñu ko traité ba pare preview da nga koy gis quoi, ouais, après.
Voilà, mooy après. Exactement. Léegi loolu soo xoolee étape boobu yëpp, c'est gratuit.
Ouais.
Mais on l'a fait pour woon nit ñi ne que mën ngeen wóolu plateforme bi parce que nit ñu bari dañuy tester balaa ñuy jënd.
Ouais. It is possible quoi, c'est possible de le faire.
Voilà.
Mais en fait man benn point laa bëggoon a xam un peu, excuse-moi ma lay dagg, mais en fait dama bëggoon a xam naka ngeen travailler avec les techniciens de l'intelligence artificielle, lan moo nekkoon apport intelligence artificielle vraiment, parce que déjà expertise bi yéen am ngeen ko déjà, vous le faisiez d'une manière manuelle, tu vois, ngeen leen ñëw indi son yi, utiliser ay outils yu mel ne ay, je sais pas moi, ay FL Studio comme ni nga ko waxee, yu demee noonu pour masteriser seen ay affaires, tu vois, mais c'était manuel, yéenay xëcc bouton bi fii, defar na lee, wàññi compression bi, yokk volume bi, stéréo yi ngeen defar ko, maanaam bu ñu stéréo mooy je pense que liy ñëw gauche ak li ñëw droite quoi, mooy ci nopp yi quoi, n'est-ce pas?
Donc Waaw.
Donc du coup ngeen def lu yëpp manuellement, mais tey naka la intelligence artificielle bi arrivé à substituer leen, remplacer leen yéen ci processus boobu noonu quoi, ak naka ngeen ci liggéey ak experts yi quoi?
Waaw, dafa ma wax nga lu am solo, maanaam wax nga un tout petit peu tey sooy def mastering, maanaam jaar-jaar bi ngay jaar ba peaufiner sa son. Mais soo xoolee tey, intelligence artificielle nekk na loo xamante ne lépp dafa basé ci ay modèle. Est-ce que comprendre?
Ay modèle, waaw, si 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 si.
Donc dafa am ay modèles yooyu jël nga entraîner ko. Entraîner ko ba nga xamante ne maanaam da nga koy jox ay information.
Ok.
Information yooyu nga koy jox moom mooy dem ba réfléchir ba mën a tirer maanaam le meilleur profit maanaam ci données yi nga koy jox. Looloo tax ma ne loolu benn pàcc la, benn pàcc la, maanaam ay données yoo xamante ne feed nañ ko, maanaam dugal nañ ko ci algorithme bi, maanaam pour mu analyser, modéliser, maanaam ba nga xamante ne yow di nga mën a am benn modèle bu fiable.
Ok. Ok. Je vois.
Mais yemul foofu parce que musique ay fréquence la. Xam nga tey soo yemoon foofu da ngay am problème parce que nit mën nga entraîner sa modèle si maanaam hip hop kese, nga entraîner sa modèle ci mbalax kese, nga entraîner sa modèle
Ah, style musical yi parce que dafa bëri quoi. Ok.
rock kese.
Aha, genre yi quoi dafa bëri musique.
Ah, xam nga loolu tamit leneen la. Loolu tax mënuñu woon
Waaw, maa ngi commencé gis nag ampleur du travail bi quoi.
yem mënuñu woon yem ci ay maanaam ay son yu bari daan yoo xamante ne da nga koy dajale pour entraîner sa modèle, comprendre? Mais soo xoolee musique ay fréquence la te lépp ay calcul la, parce que instrument bu ne dafa am fréquence bu mu war a correspondre, maanaam su fekkee yow da ngay def sa mastering, est-ce que comprendre? Donc te fréquence yooyu yëpp da nga koy calculer ba nga xamante ne yow sa algorithme tey dina mën a conforme. Soo amee caisse claire, soo amee kick, maanaam soo amee piano, soo amee basse, soo amee maanaam instrument bu ne di nga ko référencer ba nga xamante ne dina am benn fréquence boo koy attribuer. Donc ce qui fait que tey ak ñi nga xamante ne ñun ñoom nañ ci liggéeyal, nga xamante ne wax dëgg fa Yàlla technologie de pointe maanaam nañ développé ci fànn boobu, moom moo ñu permettre ñu combiner loolu yëpp ba tey nga am oreille humaine bi, maanaam dégg-dégg nit ki, parce que dégg-dégg nit ki moom moo lay permettre nga mën a am benn résultat bi nga xamante ne day méngoo comme si nit moo ko defar, parce que da ngay maanaam nu mu tudd, da ngay émuler, maanaam émuler mooy defaraat maanaam li nga xamante ne peut-être nit jot na ko defar, maanaam benn ingénieur de son jot na ko liggéey, nga xool moom li ko liggéeyee naka nga koy mën a transformer ba nga xamante ne machine bi dina ko mën a adapté waat, adapté waat.
Ouais. Ok, mu nekk ay process yoo xamante ni da koy comprendre quoi.
Exactement, exactement.
C'est-à-dire façon wu liggéeyu nit bi moom ngay reproduire ba machine bi maîtriser ko ne kii bi muy defar son bi étape yi la jaar ba defar ko.
Léegi exactement,
tu vois.
Exactement, ba nga xamante ne yow fréquence bu nekk, moom dina xam soo ko joxee benn son, dina xam ah fréquence bi lii la ci war a ajuster, lii la ci war a dindi, lii la ci war a kii.
Te loolu da koy jàng, di ko jàng, da ngeen koy jox benn yoon mu xool ko, système bi xam ko, ngeen joxaat ko beneen mu xamaat ko, mu dem ba miin ko. C'est-à-dire loolu la anglais di wax ne repetition is the father of learning quoi, c'est-à-dire da ngay répéter, di répéter, di répéter, tu vois.
Of course. Of course. Te soo xoolee loolu la ñuy wax tey, xam nga machine learning dafa am reinforcement learning, tu vois. I mean, technologie yooyu yëpp ñoom ñoo dajal.
Apprentissage renforcé quoi.
Voilà, ñoom ñoo dajaloo. Parce que moom day jàng. Tey soo ko joxee benn son, da ciy jàng. Mu jàng si. Mu xam ne que suba soo ko joxaatee même son bi, am na noo xamante ne war na ko mën a defaraat d'une meilleure manière encore.
Si si.
Donc loolu mooy kii bi. Mais tamit soo xoolee, dañ tollu jamono boo xamante ne nekkul ne technologie bi dafay ñëw pour remplacer ingénieur de son yi, parce que loolu c'est très important.
Waaw, loolu aussi jar na préciser, ah, jar na, c'est hyper important.
Ma clarifier ko, parce que tey su ma la nee ñun suñu outil la boo xamante ne c'est pour non seulement les beatmakers, les artistes indépendants, les gens qui n'ont pas les, maanaam ñi nga xamante ne amuñu moyen am ay studio mastering yu mag, mais tamit ingénieur de son yi nga xamante ne dañu bëgg a gagner du temps. Ma wax la ko ci misaal, mooy tey am na ñu bari ñoo xamante ne ingénieur yu bari duñ la ko wax, mais ñu si bari dañuy gagner temps di utiliser yenn plugin yi. Plugin yi nga
C'est-à-dire dañuy gagner temps d'utiliser yenn plugin yi, c'est-à-dire dañuy fay quoi.
Maanaam non, waxee ma foofu sax. Maanaam dañuy gagner temps ci liggéey bi ñuy def suñu utiliser yenn plugin yi. Parce que tey toll nañ jamono boo xamante ne su ma la joxee benn exemple, benn plugin iZotope, maanaam iZotope.
Si si.
Tey iZotope dem na ba inclure maanaam tout ce qui est AI, même FL sax, ah, am nañ seen kii mastering nga xamante ne soo dugalee sa son, mën nga sax jël benn référence su benn son boo xamante ne benn artiste bu mag moo ko def, moom mu jéem a copier référence yi pour yow nga mën ci basé wu pour def sa liggéey. Est-ce que comprendre nga? Donc am na ingénieur yoo xamante ne loolu outil boobu da leen di may ñu gagner du temps au fait, nga xamante ne duñ fa nekk di xoolaat yenn yi, yenn kii yi, xam nga kii bi mooy moom moo lay defal analyse bi.
Je me souviens Ouais. Je me souviens autant même autant amoon na ay affaires yoo xamante ni c'est-à-dire danoon la permettre, par exemple boo defee benn réglage ba pare, tu vois, nga mën a reproduire réglage bi, nga xamante ni boo amaatee beneen son da ngay ñëw rek teg rek adapté ko ak réglage bi nga amoon bu yàgg ba quoi, tu vois, c'est-à-dire.
Waaw, du xam nga mën nga créer ay preset.
Preset, merci beaucoup, ay preset, voilà, merci beaucoup, ay preset. Non, fàtteeguma affaire yi, man dinaa ñëw defaat formation, mais fàtteeguma.
Fàtte affaire yi, fàtte affaire yi.
Ok.
Donc soo xoolee preset yooyu, logiciel yi ma lay tuddal sànq, ñoom dañ ko intégré ba nga xamante ne tey sooy def sa mix wala sa mastering, ñoom mën nañ la ci aider bu baax. Donc ñun tey noonu nañuy mën a aider tamit ingénieur bi ba nga xamante ne su fekkee liggéey bi mu am dafa bëri, day ñëw mu dugal son ci plateforme am, ci plateforme bi, mu masteriser ko, nga xamante ne moom su récupérer son bi dina déglu, après su ko neexee mu yokk si touche personnelle am, parce que
Ah, après dina ci mën a yokk touche personnelle am aussi.
Waaw, ingénieur bu ne yow am nga. Maanaam je parle de l'ingénieur. Ingénieur bu ne yow am nga sa touche personnelle, est-ce que comprendre? Peut-être fii Sénégal, peut-être duñu bàyyi xel des fois ci yenn ingénieurs yi ni ñuy liggéeyee. Exemple, soo xoolee am na pas mal d'ingénieurs, am na kii nu mu tudd, mais bon, dinaa si ñëwaat. Mais c'est juste pour te dire
C'est-à-dire am na ñoo xamante ni peut-être xamuñ monde musique bu baax ak duñ ay ingénieur, mais des fois dañuy foog ne signature bi sax mooy touche bi quoi, alors que signature bi, je pense que benn son la bu nekk ci kanam rek. Par exemple Akon buy def na ngay dégg Convict Music, wala nga gis kenn kuy def benn musique bu commencé di nga xam ne kii moo def produire affaire bi nii quoi. Mais je pense que dans l'écoute sax, manière de mixer son bi ak manière de masteriser son bi, mun nga ci reconnaître que ne lii loxo diw la quoi.
Mais Mais bu baax a baax, bu baax a baax, parce que xam nga maanaam liggéey bi toll na foo xamante ne ni beatmaker bi di defee son nga koy xàmmee, noonu le mixing, maanaam kiy mixé wala kiy masterisé di defee liggéeyam, nga xam ne lii liggéeyu diw la. Xam nga, te tey doguma la sax de, tey soo xoolee may fàttaliku bi may wax ak ku mel ni Sir Khalifa, xam nga moom gars yi bari ràññee nañ ko ci wàllu mastering ak mix fii. Son yu bari fii moom moo koy def, bokk na ci ñi koy def boobu. Moom bi ñu waxtaanee bañ na ko ba dañ waxtaan pendant des heures au téléphone, mu ne ma: "Ah mais frère, man j'ai pas trop confiance au truc de AI ak affaire yu demee noonu daal, xam nga, parce que testé naa yenn yi, mais je maanaam satisfaction déedéet quoi." Te moom maanaam ku pointu la. Xam nga moom benn Lil Bugs wala benn Pël bu xay, xam nga ñoom ñëpp ah. Mais après bi mu testé, mu ne ma: "Non mais man je suis surpris, parce que man ku ma convaincre yombul ci maanaam ci liggéey quoi, xam nga, surtout en matière sonore, parce que après man damay gis ne que analogie bi damay gis maanaam weccit bu ne maanaam ça a été traité convenablement." Léegi man ci laay ne nag non, lii nekk na technologie boo xamante ne tey man du loo xamante ne dama koy moomalee sam bopp.
Ouais, surtout.
Maanaam c'est pour la communauté. Te communauté bi mooy ñan?
Merci.
Mooy beatmaker yi, ingénieurs yi, créateur de contenu yi.
Si, si. Merci.
Yow ma parce que ñoo ngi dem ba ñun ñoo ngi liggéey sax ci yeneen yoo xamante ne ñoo ngi réfléchir ci naka nañuy defaree. Bon, loolu sax àgg nañ ci sax, waaw, alhamdulilah, mais peut-être déployer guñu solution bi, maanaam version Dolby Atmos bi, xam nga, maanaam nga xamante ne soo xoolee àdduna bi dina dem ba à un moment, do xam nga, à un moment donné ñu bëri instant bi ay support Dolby presque nañu am. Maanaam Dolby mooy Dolby Atmos mooy maanaam son boo xamante ne dafay immersif, maanaam dafa mel ni yow da ngay nekk ci biir instrument bu nekk, dafa mel ni daf lay jege ba nga xamante ne bi yaa ngi koy dégg sa côté droite bi mu leer ci yow, bi yaa ngi koy dégg sa côté gauche bi mu leer ci yow, ba nga xamante ne yow dafa mel ni ci biir musique bi yow ngay nekk. Maanaam
Ok, genre immersion lay doon quoi.
Immersion lay nekk. Yooyu yëpp nekk na ay kii yoo xamante ne ñu ngi ciy liggéey, ñu ngi ciy xalaat.
Non mais non mais vous allez très loin hein, si je pense que yéen a ngi ci beneen level ah.
Maanaam on est loin, on est loin. Parce que am na yoo xamante ne sax mënuñu ko wax, parce que suñ ko waxee gars yi tam ñu foog ne que dañ leen di bëgg.
Bah ouais.
Kii, mais y a des choses
Ouais, si, si. Mais même tey bu ma xoolee tey, bon, je pense que bon, mun naa wax ne même cadre bi la tey sax, boo gisee ay comment réalité virtuelle ak gars yi def concert, ay concert dans le ci réalité virtuelle wala ci métaverse bi, donc y a plein de choses yoo xamante ni ingénieur de son yi aussi am nañ seen rôle bu ñu mën a jouer foofu, je pense.
Jeex na. Jeex na. Jeex na.
Mais Boubacar, avant juste ngay jàll, en fait je pense que ñu ngi ci presque 43 minutes déjà d'enregistrement, mais avant ngay jàll, j'aimerais que rapidement nga wax ñu différence bi am entre c'est-à-dire beatmaking, mixage ak mastering, parce que je pense que des fois gars yi mun na am dañuy jaxase surtout mixage ak beat ak mastering quoi, ouais.
Mais bu Waaw. Bon. Ba pare sax ma yokkal la si beneen ah. Am na maanaam bon, soo xoolee beatmaking mooy nga defar musique bi, maanaam da ngay am idée defar benn musique, nga xool ci ban support, maanaam yan tànk lay am, ci ban mooy beat bi, maanaam ban façon beat, ban façon support lay nekk, yan mélodie lay àndal, est-ce que comprendre nga, ak yan instrument nga ciy boole, combiner ko ba mu mën a nekk benn musique. Loolu benn étape la. Mais loolu kese, beat bi même soo ko defaree, beat bi rek dañ ko war a mixer, beat bi rek dañ ko war a masteriser.
Ok, je vois.
Beat bi rek. Am na ñoo xamante ne dañuy préférer suñu defaree seen beat ba pare, suñuy dem ci phase de mix, dañuy dindi maanaam yenn effets yi ñu defoon ci yenn instrument yëpp,
Ok, je vois.
Lan?
Je comprends.
Pour lan? Kiy mixer après mu mën a peaufiner, calibrer, équilibrer instrument bu nekk ak effet bi nga xamante ne moo mën a ànd ak moom. Ba nga xamante ne tey yow sooy, maanaam soo jëlee beat bi ngay def, maanaam nga ciy rap exemple. Moo tax sànq ma ne la am na beneen étape mooy vocal tracking, moom mooy enregistrement vocal bi. Parce que soo defaree beat, enregistrement vocal bi tamit da nga ko war a def d'une manière boo xamante ne day set baax ba nga xamante ne kii ñëw di mixer après du am problème. Maanaam du am problème pour traiter yenn voix yi.
Ok, je vois.
Looloo tax soo xoolee même loolu dafa am ay ingénieurs yoo xamante ne vocal tracking rek nañuy def.
Ok, je vois. Je vois.
Am ñoo xamante ne ñii mix rek nañuy def, ñii mastering rek nañuy def.
Je vois, ouais.
Léegi mix bi mooy fi nga xamante ne da ngay yéegal instrument bi, wàccee bi, maanaam tollale. Da ngay tollale ba nga xamante ne lépp dina nekk en phase.
Ok, je vois.
Nga yokk yenn effet yi, yenn plugin yeeg yenn, voilà, ba nga am yow kii nu mu tudd son bu optimal. Léegi mais doo yem foofu, parce que soo koy exporter pour nga yóbbu ko mu dem mastering, maanaam da nga koy wàññi ba nga xamante ne, parce que ñun loolu bokk na ci recommandation yi sax yi nga xamante ne dañuy wax nit ñi soo leen di dugal seen master, maanaam assurer leen ne que seen mix nekk na à -6 wala -3 wala maanaam au moins nekkul 0 dB, parce que su nekkee 0 dB, suñ koy dB moom mooy décibel, suñ koy masteriser day saturé torop, alors que su fekkee wàcce nga ko, day permettre au su ñuy def mastering bi dinañ mën a pousser son bi, yokk volume bi ba nga xamante ne dinañ ci mën a épurer maanaam yenn fréquence yi nga xamante ne baaxul, xam nga, yenn nu mu tudd yenn instrument yi nga xamante ne peut-être day saturé, tu vois, ak voix bi ak kii bi.
Décibel de mesure bi, ouais. Si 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 si.
Donc yooyu yëpp mastering bi mën na traiter loolu. Donc
Alors je pense que technique bi tey suñ fi toogee fii la ñuy fanaan, tu vois. Alors juste pour vous dire que ne le gars est là, tu vois, Boubacar mu ngi fi, c'est-à-dire am na plein de choses yoo xamante ni mun nañ ci waxtaan ak moom tey jii nii, surtout dugg ci problème technique bi, dugg ci AI bi, gars yi ni ñu ko appliqué, surtout ci problème fréquence yi, gars yi ni ñuy defee seen affaire yi noonu ak décibels yi comme ni nga ko waxee léegi, tu vois. Mais je sais que ne buñ toppee technique bi tey duñu pare, tu vois.
Waaw.
Mais en fait am na Voilà, je te jure, am na benn question boo xamante ni bëgg naa nga waxal raccourciral ñu ko d'une manière rapide, c'est-à-dire ki nga xamante ni tey attends, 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 c'est-à-dire ki nga xamante ni tey dafa ñëw.
Waaw, loolu am na de.
Alors je disais tout à l'heure ma ne am na question boo xamante ni bëgg naa nga raccourciral ñu ko, comme ça nit ñi mun ko comprendre rapidement. C'est-à-dire bu nga xamante ni nit ki ñëw na tey ci plateforme bi bëgg masteriser son bi, yan étape lay jaar ci sa plateforme bi ba mun a masteriser son, récupérer ko, fay la muy différents process yi nga xamante ni moom lay suivre pour mun a masteriser son ci sa plateforme senmixmaster.sn.
Point com ah.
Point com, point com.
Waaw.
Pardon, pardon, senmixmaster.com, ok.
Waaw, soo xoolee kii bi, maanaam process bi yomb na soo xoolee sax. Lan moo tax site bi defuñu ci maanaam pour ku ñëw am compte? Parce que bëgguñu woon casse-tête boobu. Parce que bii mooy première version bi.
Ah. Ok.
Bëgguñu woon casse-tête boobu en fait. Dañ bëggoon mu yomb ci nit ñi. Da ngay ñëw ubbi site bi, nga gis masteriser, nga bës masteriser, mu ne la dugalal sa fichier, nga dugal sa fichier, nga bës masteriser, nga toog, nga bàyyi maanaam système bi analyser son bi, appliquer effet yi et tout, ba nga xamante ne pare na, mu jox la sa fichier original bi nga xamante ne moom nga dugal ak preview bi, mooy naka la sa mastering nara mel. Su fekkee neex na la, nga xamante ne déjà étape boobu yëpp gratuit la. Su fekkee neex na la, nga bës maanaam nga choisir sa mode de paiement, maanaam mobile money bi nga bëgg fayee, nga fay ko, nga télécharger ce fichier.
Ce fichier original quoi, ok.
Donc Donc loolu mooy nu mu tudd, loolu mooy parcours client bi.
Process bi quoi. Ok, je vois.
Nga xamante ne dañ koy yombal ba nga xamante ne bëgguñu nit ñi am ay Ay problème, parce que nit ñi ils doivent, voilà, waruñu am yenn jafe-jafe yi, foog ñu yomb ci ñoom daal. Te même soo amee sa téléphone tamit, mën nga def la même chose.
Ah, ça c'est bien, ça c'est bien. Mais j'avais pas testé avec téléphone bi, parce que man maa ngi ko téléphone ak machine bi, mais xam daa ko xool ak téléphone bi aussi Si, si.
Même sa Même sa téléphone mën nga ko tester. Xam naa ne moom ñoo ngi liggéey ci beneen version boo xamante nañ ko gën a améliorer ak ay application ak kii et tout, mais nekk na loo xamante ne daan ñun ñoo ngi ciy xalaat bu baax.
Non mais c'est hyper cool, c'est top, c'est parfait, comme ni ma koy waxee tout le temps, c'est top de chez top. Et je pense que mën nañoo jàll ci benn question bi nga xamante ni dafa am importance aussi, mooy sa relation rapidement, sa relation ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy yëngu ci wàllum beatmaking ak yu demee noonu fii ci Sénégal, parce que je sais que xam nañ am na ay gars yu bari yu yëngatu ci wàllum beatmaking ak maison d'édition yu nekk fii Sénégal ak rappeurs yi. Lan mooy sa relation ak ñoom? Parce que dégg naa sànq yaa ngi wax ñoom Soprano, ñoom Black M ak yu demee noonu, mais lan moo nekk sa relation ak ñi nga xamante ni ñoo nekk fii ci Sénégal?
Non mais man relation yu positif la am. Artistes yu bëri, ñenn ñi xam naa leen. Ñenn ñi tamit soo xoolee peut-être beatmaking boolewuñu. Ñenn ñi peut-être ay opportunité business xëy na moom laa seqoon ak ñoom. Tu vois, wala ma branché leen ay opportunité pour ñoom. Après moom ma effacé wu.
Ok, macha Allah, c'est bien.
Mais am na tamit ñeneen ñoo xamante ne beatmaker yoo xamante ne wax dëgg fa Yàlla depuis très très longtemps, ñenn ñu si bëri yàgg nañ nekk en contact, tu vois, ku si mel ni Primus, xam nga, ñoom Lil Bugs, ay Bril, nu mu tudd, même Is moom en fait bi ma lancé plateforme bi, après si nañ ci waxtaan, si nañ ci truc et tout, après mu ñëw gis na waaw, mais lii moom nekk na loo xamante ne lu innovant la, lu intéressant la, loo xamante ne war nañ ci wax lu bëri lu bëri, xam nga. Ak ñeneen tamit ay ingénieur, xam nga, ku si mel ni Sam Excuse My Mix, xam nga, ku si mel ni Sir Khalifa, Pël bu High, xam nga, Pël bu High, xam nga, Pël bu High Beats, xam nga. Am na tamit nu mu tudd, The I Girl, xam nga, qui est la première femme beatmaker, xam nga, ak Ingénieur, xam nga, moom tamit, tu vois.
Chapeau à elle.
Am na yana en fait soo xoolee sax am na ñeneen ñoo xamante ne soo xoolee ku mel ni Omzo Beat, moom ndeysaan bi ma commencé kii bi boobu lancé gu ma ko woon sax. Moom daf ko découvrir rek mu ne ma non, lii moom mënul nekk, frère.
Macha Allah. Non mais en fait c'est vrai que boo xamee liggéey bi ni muy doxee exactement, suñ ne la gars yi automatisé nañ mbir mi, da ngay foog ne yow yaa ci benn monde nga nekk quoi. Donc da nga mel ni gënoon nelaw rek ñu yee la quoi, tu vois. Moo tax c'est pas du tout facile.
Exactement.
Ouais. Mais je pense que relation yi ak gars yi aussi am na Ouais.
Donc côté relation moom.
Am nga ko ak gars yi.
Côté relation moom, xam nga, ay relation yu positif la.
Macha Allah, ça c'est bien.
Artistes yi tamit, que ce soit mooy fàttaliku ku mel ni Kulaar MC, moom tamit dañoo yàgg cheminer, mu yàgg ko soutenir si ay projet, xam nga, ku mel ni, tu vois, ak tamit même artistes yi ngay dégg instant bi, ah, I mean, ñu si bëri ñoo xamante ne, tu vois, ñoo ngi mainstream, su ma leen côtoyé wul directement, côtoyé naa seen team wala ay nit ñoo xamante ne am nañu business, parce que tamit bon loo tax ma ne la bàyyi rek ma yem ci seen mix master, su ma duggee ci yeneen kat.
Waaw, non, day jaxasoo, day bëri, day mënoon nañ def toute une journée di waxtaan ci loolu.
Duñ ci jógee parce que mën nañu wax ci musique business. Boobu tamit beneen sujet la.
Non mais je pense que tey premier épisode bu ñu def ak yow, mais dinañ amaat yeneen épisode yoo xam ne dinañ ko defaat ak yow ak yeneen gars yi, tu vois, yoo xamante ni ils sont dans le monde. Tey rek maa ngi jot ay messages Instagram ak LinkedIn bi may wax ne ma am na ñu bëggoon participer ci émission yi, parce que ñoom tamit dañuy def yu demee nii, tu vois.
Ah.
Ouais, si, xam naa après sax dinaa leen defal benn feedback, comme ça ñu jéem a xool nu mën a organiser wu pour organiser yeneen affaire, tu vois, mais pour organiser.
Non, parce que côté boobu sax, côté boobu c'est important, parce que li ñu bëgg a def après mooy, parce que là on l'a commencé, xam nga, soo xoolee ku mel ni Mokhtar Sall exemple, moom.
Mokhtar Sall.
Mokhtar Sall promoteur la. Soo xoolee gars yu bëri fii, artistes yu bëri fii, moom moo leen joué loo en tête d'affiche en France. Mokhtar Sall, bi may xamanteeg moom, bokk na ci ñi ma njëkk a jox opportunité ma interne, ma def stage ci studio am Duplex Studio. Li may wax ni yàgg na, tu vois. Donc des gens comme ça yu yàgg soutenir maanaam des jeunes yoo xamante ne dañu am vision, xam nga, bëgg changer la donne, bëgg innovation et tout. Des gens comme ça, c'est des gens yoo xamante ne am foog ñu dajale leen.
Non, foog ñu tàndar leen micro bi sax pour ñu partager seen expérience ak gars yi, parce que ñi toog seen ruq yi di bëgg def ay affaire bari nañ, mais am na ñoo xam ne ñuy ragal, am na ñoo xamante ne ñoo xamul, bari na quoi, tu vois.
Ñu mën présenter, tendre leen micro bi, dajale leen. Bëri nañu, bëri nañu, bëri nañu, bëri nañu, bëri nañ, bëri nañ. Ba pare dox ma profilu nit. Ça dépend. Xam nga am na ñoo xamante ne ñoom si lu concret nañuy dox. Ci lu concret nañuy dox. Xam nga man tey wax dëgg fa Yàlla, am nañu occasion wax, mais peut-être ñu si bëri xamuñu woon sax ne que man maa ngi def lii yëpp. Maa ngi fàttaliku bi may wax beatmaker bi, Pharmacist Beat, xam naa moom su ko déglu dina xàmmee boppam. Ma non, ndeysaan, ay jamono maa ngi lay gis, mais say xam nga say son rek nañ daan déglu quoi. Mais jamono yooyu ku waxoon gars yi ne que non, gars bi mooy job beat yi, dina leen, c'est impossible, tu vois. Xam nga te instant bi nekk nañ ci phase boo xamante ne dañuy dem envers les ingés, envers les beatmakers, visiter, xam nga. On a commencé avec Basic, xam nga, bu Gënzaaw, gis nañ tamit E-Track. Donc ñoo ngi xool naka nañuy def ba gisee ku nekk, xam nga, ay ñoom Bril, tout le monde, xamante ne ku nekk dina mën a utiliser solution bi ak artistes yi tamit ñu mën ko utiliser, parce que tamit coût bi tamit c'est important. Le coût est très important.
Ouais, c'est ça.
Xam naa ne après mën nañ wax ci pricing ak affaire yooyu et tout, mais yooyu yëpp nekk na yoo xamante
Ouais, si. Non mais non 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 mais je sais que ne tey jii nii côté business war nañ mën a def sax benn épisode boo xamante ni dañuy regrouper acteurs yi nga xamante ni ils proposent des solutions ak ñi nga xamante ni ñoo ko utiliser, tu vois. Mu def benn émission waxtaan ci, mais aussi pour génne ci ay affaires yu bari ba nga xamante ni jeunesse bi ñëpp dinañ ci mën a bénéficier wu, tu vois. Et je pense que loolu aussi nekk na loo xamante ni c'est important parce que moo nekk objectif ñun émission yi nga xamante ni moom la ñuy def saa su nekk, tu vois. Alors jégalu nag parce que foo tey fi ma nekk nii dafa bëri bruit, ah, tu vois, maa ngi door, tu vois, moo tax mu bëri ay bruit yu sew ak yu demee noonu.
Non, amul problème, amul problème.
Mais je pense que léegi tey émission bi jeex et bëggoon naa rapidement nga wax ñu ci benn affaire bu am solo, maanaam challenge yi bi ngay def application yi, yan difficulté nga amoon, mais aussi dañuy boolante question yoo xam, mais aussi nga wax ñu lan moo nekk sa projet yi nga xamante ni yaa ngi koy entamer rapidement.
Waaw, I mean, challenge yi moom mooy ci bépp liggéey ak lépp looy def moom danga siy am ay jafe-jafe.
Ouais.
Te jafe-jafe bokk na ci maanaam ñenn ñi bañ la may nopp, xam nga. Ñenn ñi maanaam toppantal la ci sa liggéey, xam nga, ñenn ñi bañ la bañ a gëm torop li ngay def, xam nga.
Surtout Sénégal. Si si, surtout.
Tamit ñenn ñi tamit bañ a gis ne que lii daan maanaam mën na dem fu sori daal.
Ok.
Challenge yi yeneen tamit bokk na ci ñàkk nelaw, nga nekk di liggéey rek.
Non mais loolu garaawul, loolu dañ koy gérer après. Bu mais xam naa ne sax xaalis bi dugg na léegi bu baax quoi, léegi ça va quoi.
Ñàkk nelaw bi, xam nga. Non, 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 ñoo ngi si ñàkk nelaw bi, xam nga, nga dépenser si énergie bu dul jeex, dépenser sa xaalis tamit, dépenser sa xaalis parce que xam nga dañ développer plateforme quoi.
Ouais, surtout, surtout, surtout.
Te ku xam li nekk ci ginnaaw développer plateforme, xam nga ne maanaam di nga génne xaalis,
Ouais, ça c'est sûr. C'est pas facile, c'est pas facile.
di nga génne xaalis maanaam pour maanaam ñi nga xamante ne ñoom ñooy defar yenn yi daal.
Si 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 si, parce que kenn rek moo ko defar, team la quoi, équipe la.
Comprendre. Léegi soo xoolee nag exactement, équipe la. Léegi nag dañ toll ñun ci phase boo xamante ne projet yi nekk na ci ñu gën a mën a xarañal maanaam suñu plateforme ak tamit suñu stratégie de communication ba nga xamante ne nit ki fu mu nekk ci Sénégal dootul am jafe-jafe mastering.
Ouais.
Nga xam ne dina mën a utiliser plateforme Mën a fay ak téléphone am, télécharger musique am, dem jouer fu ko neex. Beneen mooy ñun, parce que ñun suñu objectif, donte Sénégal nañ nekk, mais suñu objectif mooy l'Afrique. Essayé wuñu compétir beneen marché, exemple, donte nag marché boobu intéressé nañu, parce que am na ay expat yoo xamante ne dinañ bëgg fayal seen jarbaat wala seen truc ay son, wala ñoo xamante ne bëgg nañu utiliser suñu plateforme. Moo tax même ci plateforme bi mën nga fay par PayPal, mën nga fay par carte crédit, voilà, maanaam carte bancaire. Donc pour wan la rek ne que tey Afrique, da ngay xool Afrique, soo xoolee 70 ba 80 % artistes yi am nañu problème mastering.
Merci.
Donc xalaatal rek jeunesse bi, jeunesse bi maanaam parce que Ñëpp ñoo ngi wax Ñëpp ñoo ngi wax industrie culturelle et créative.
C'est sûr. Non, affaire bu bëri la quoi. Bu bëri la.
Xoolal rek jeunesse bi nga xamante ne ñoo ngi yëngu ci wàllu son wala ci wàllu création de contenu.
Non, bëri na, Marché bu rëy la.
Parce que Parce que tey même yow mii di def sa podcast sax.
Marché bu mag. Ah non, yaa ngi may spoiler, yaa ngi may spoiler, parce que fi mu toll nii dama loolu dama waxoon bu ma paree dama lay jël ci suuf, parce que loolu foog ñu wax ci après, tu vois.
Mën nga ko
Ah, loolu foog ñu wax ci, tu vois, mais boo may spoiler nii dafay tax yeneen podcasteurs yi tamit dem songu la, tu vois, ñàkk ma ci yow.
Loolu moom- Eh non, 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 yàlla xam na ne Yàlla xam na ne c'est juste pour, parce que su ma waxee créateur de contenu rek, maanaam ñu bëri dugg nañu.
Non, je blague, damay fo. Si si. Ñëpp a ngi ci biir quoi. Ouais, si si.
Ñëpp ñu ngi ci biir. Donc soo xoolee Afrique wala suñ dëkk dafa toll ci ñu maanaam gën a xarañal secteur bu nekk, surtout secteur culturel et créatif, ba nga xamante ne jeunes yi ñëpp dinañ mën a am benn formation bi ci wàllu music business, mais tamit dinañ mën a xam ne que lii plateforme la boo xamante ne mën nañ ko utiliser pour seeni projet, nga xamante ne nit ki doo toog ay fan, ay jour di xaar waa mais man sama ingénieur bi yónneegu ma sama liggéey, yónneegu ma sama truc, yónnee. Donc yooyu yëpp ci la.
Mooy fast track bi ñuy wax rek, lépp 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 dafa war a gaaw quoi, temps amatul.
Exactement, temps Mais tamit surtout nag mu nekk loo xamante ne lu baax lay joxe.
Temps amatul, tu vois, temps amatul.
Man damay insister ci loolu.
Ouais, c'est qualité bi quoi.
Parce que Qualité bi man moo ma gën a ñor. Mënoon naa def loo xamante ne da ngay def kii bu ndaw fii, xam nga, sa son xaw a kii, mais qualité boo xamante ne foo ko teg di nga xam ne que lii liggéey bu baax la. Man loolu moo ma gën a yitteel. Moo tax ba léegi damay pousser recherche yi ba nga xamante ne même su laajee tey ñu am ay partenariats yoo xamante ne stratégique yu ak ñoo xamante ne ay leaders yu mag nañu ci domaine bi, donte am nañ ba pare, dañ koy def. Pour lan?
C'est sûr.
Offrir ñi un son de qualité.
Merci beaucoup. Offrir nit ñi un son de qualité, de qualité extraordinaire, et je pense que loolu moo nekk objectif u Sen Mix Master. Mu nekk plateforme boo xamante ni mën ngeen ci connecté wu sur internet. Il suffit que ngeen ubbi seen navigateur, tapé senmixmaster.com pour mun a accéder ci plateforme bi. Après expliquer leen sànq nag ngeen di def processus bi pour mun a voilà dugal seen son, masteriser ko, jot ko, am benn aperçu ci ni mu mel, mais aussi après ngeen mën a fay pour jot seen fichier original. Et je pense que loolu c'est hyper important. Boubacar, comme gars yi li ñuy wax souvent ne lii duuf ci nag bi xajul ci cin bi.
Xajul ci cin.
Loolu la wolof di wax, n'est-ce pas?
Bëri na torop.
Alors lan moo nekk sa mot de la fin ak lan ngay ban lan moo nekk sa mot de la fin ci épisode tey bii nii?
Non, mot de la fin bi mooy déjà, I mean, remercier le parce que Wolof Tech man, macha Allah, I mean, c'est benn initiative la boo xamante ne ñëpp dañ ko war a soutenir quoi, parce que ni nit ñi di investir ci ay podcast, noonu lañu war a mën a investir ci Wolof Tech ba nga xamante ne dinañ ko dégg fépp daan. Te man maa ngi lay gërëm bu baax déjà ci opportunité bi, parce que xam naa ne tamit Wolof Tech communauté la tamit.
Ouais, si si.
Donc dina tax ñu bëri gën a xam plateforme bi, ñu bëri gën a gis tamit liggéey bi nga xamante ne moom lañ def.
Bu mag sax.
Te tamit li may wax nit ñi rek mooy Bu ñu xaddi ci li ñuy def quoi.
Ouais, surtout.
Amiin.
Surtout.
Nañ gëm seen bopp.
Surtout.
Nañ entouré wu. Maanaam pour jéem a dem ci kanam ci lépp lu ñuy def.
Macha
Te maa ngi invité tamit nit ñi ñu tester plateforme bi.
Ouais, surtout, surtout.
Lu ñu gis loo xamante ne war nañ ko mën a améliorer, ñu wax, maanaam ñu wax ko. Ay suggestion la. Nañ ñu suivre ci réseaux sociaux yi. Juste Sen Mix Master, soo bindee Sen Mix Master rek, ñoo ngi ci bépp réseau.
Plateforme. Ok, c'est sûr.
Voilà, ci bépp plateforme nga xamante ne dinañ mën a échanger, waxtaan.
Ouais,
Voilà.
Non, de toute façon dinaa def description yeeg lien wu plateforme bi yëpp, dinaa ko def ci description wu podcast bi, ci épisode bi, nga xamante ni képp koo xamante ni intéressé na la rek, di nga mën a dem connecté wu ci lien bi nii, nga xamante ni dalay mën a permettre nga mën a accéder ci plateforme bi, masteriser sa son, fay jot sa fichier original, tester ko, xool nu mel. Alors tester leen plateforme bi, parce que je pense que lu baax la, parce que je pense que ci innovation la, et je pense que lii mooy Sénégal, lii mooy jeunesse Sénégal. Comme ni nga koy waxee saa su nekk, dañuy innover, tu vois, dañuy innover à tout moment. Donc lii aussi mooy njëriñu xarala yu bees yi, dafay nekk fépp. Tey musique la, suba di ngeen dina waxtaan ci leneen ak leneen, mais donc affaire bu ama am solo la, n'est-ce pas? Alors merci beaucoup à tout le monde. Maa ngi leen di jox dig daje incha Allah ci beneen week-end, ci beneen épisode bu bees incha Allah. Tey ñoo ngi dalaloon Boubacar Djiba, nga xamante ni moom moo créé plateforme senmixmaster.com, nga xamante ni plateforme la boo xamante ni day permettre ngeen mën a mixer seen son, ngeen mën a masteriser seen son d'une manière très simple, en benn clic quoi, tu vois, da ngay masteriser son, jot ko. Alors merci beaucoup Boubacar, ñu ngi leen di jox dig daje incha Allah ba beneen yoon incha Allah. Ciao, allez, ciao ciao.
Merci beaucoup.
Allez, bon ndogu et bien des choses à la
Bon ndogu à toi aussi. Mais moom bii moom off the record la.
Non, lii after record After record la bi moom du dugg ci biir quoi, amul problème.
bii moom off the record.
Non mais mun naa ma sàcc ci ay quelques affaires, ah, tu vois, du dugg ci biir.
Non, grave, baa ñu off ko rek.
Non mais wuy ma, defal nànk ci ndogu bi nag, dégg nga, xam naa ne xiif nga trop, sonn nga, mais defal nànk, d'accord.
Non, loolu amul problème, amul problème.
Allez, jaajëf mec, jaajëf, merci.
Jaajëf, jaajëf, jaajëf.